Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 9 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru janvier ci atum 2022. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ko ca daloo. Li ñu ciy tere rek wattandiku mooy ko ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem yi waral sa mer. Allahumma inni a'uudu bika min zawali nicmatika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamii saxatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waaye dina dëggu ba ñu bindal ko garaatub dëggalkat, waaye it dina fen ba ñu bindal ko garaatub fenkat. Xadiis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula yasduqu xataa yuktaba siddiqa wa yakdibu xataa yuktaba kaddaaba. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 16 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41 simili, timis 6 waxtu wu tegal 59 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili, di so 6 waxtu wu tegal 55 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.